Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, jàmbaar ju mag ji, borom yéene juree jaa ngi nii. Li nga yéene ci réew mi, Yàlla na ko suñu borom mottali. Bi nga ñëwee ci réew mi léegi, rupture am na, te Sénégalais yi xam na ne rupture am na, te ku ne xam na ne fi nga jëmee réew mi mooy defar ko. Yow Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, jàmbaar ju mag ji, yow la ñu teg lu ne ci réew mi ngir bëgg ba nga defar ko, waaye suñu borom moo ànd ak yow, moo tax réew mi fii tey. Yow Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, yow la Sénégalais yaakaar, yow la xale yi yaakaar, yow la mag ñi yaakaar, te projet bi yaa ko mën a yóbbu fi mu jëm ci kàttanu borom bi. Yow Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, Yàlla na nga dund, Yàlla na ngay maam. Li nga yéene ci réew mi lépp, Yàlla na ko suñu borom mottali. Mbokk yi, jàmbaar ju mag jaa ngi nii, borom yéene juree jaa ngi nii, borom xol bu leer baa ngi nii. Kii mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell, Yàlla na ko suñu borom sutural.
Sama gars yi, ziar naa leen. Olof Njaay dane bu nit ñi di jàngi wax, yow demal nga jàngi tontu. Waaye loolu nag tey laa ci doog am firnde. Ousmane Sonko lekk rek la deful Abdou Karim Sall. Xam naa ne moom regretté na li tax mu jël la parole. Duma commentaire, dama leen di bàyyi ngeen déglu, c'est vraiment drôle.
Ay ci ma tàmbalee samay kàddu, Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla dolli sutura. Ku ne amin sax, Yàlla nga fees del ak sutura.
Bésu àjjuma bi de, waa ji xam naa moo jiite jumaa mu mbaaw. Loolu nag dafa safaanoog loolu ak li nga wax, muy ay contre-vérité. Moo waxee ko noonu parce que bëgguma ko waxee baatu wolof. Defe naa kilifa gu toll ni yow, bu taxawee di wax, Sénégal yëpp di ko dégg, na wax dëgg mbaa mu noppi. Yow nee nga 6 soldat daan nañu Casamance ci fan yi. Amut, waxoo lu am. Benn soldat daanuwul Casamance. Facebook ngeen di toog, ñu bind, ngeen jël yóbbu. Benn soldat daanuwul Casamance, loolu amut. Nee nga dañu annoncé licenciement massif, ba léegi waxuñu lool de. Yow da nga wax ci kàddu askan wi. Yow, askan wi nag am na yu bari yu ñuy lu ñu lay laaj te layagoo ci. Bis boo ko dellooyee askan wi, defe naa yaa nekkoon ministre bi ñuy def le fameux contrat des 45 milliards de l'armement. Tontoogoo ci. Yeneen yi duma ko tudd, ba ci forêt classée de Thiès bi tamit. Xam ngeen yéen mënu leen tey crédible ne da ngeen di défendre askan bi, ndax yéen a suuxatal réew mi ba mu ne tot yéen. Monsieur Abdou Karim Sall, toujours dans le registre des contre-vérités, vous dites que les bailleurs, vous dites que les bailleurs ne croient pas à ce rapport. C'est une contre-vérité et je peux vous dire que hier après-midi, le ministre des Finances ici présent a... Monsieur le Président, vous voulez bloquer mon chrono?
Allez, excusez-moi. Je pense que, Monsieur Sall, vous n'allez pas sortir, vous allez écouter jusqu'à la fin.
Ay ci ma tàmbalee samay kàddu, Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla dolli sutura. Ku ne amin sax, Yàlla nga fees del ak sutura.
Vous savez, Monsieur Sall, vous savez, à travers vous, c'est toute votre famille politique qui passe tout son temps dans les médias à désinformer que je veux répondre. Ils auraient dû être là. Moi, quand j'étais opposant, quand j'entrais, ils sortaient. Maintenant, je suis au pouvoir, j'entre, ils sortent. Ils auraient dû être là. Je veux dire que hier soir, monsieur le ministre de l'économie, le ministre des Finances et du Budget, ici présent, a tenu une réunion virtuelle avec les investisseurs institutionnels internationaux du Sénégal. Il y avait plus de 350 participants. Vous dites qu'ils ne croient pas au rapport. Il ne faut pas dire des choses qui peuvent être contredites facilement. Le FMI sera là, la Banque mondiale sera là la semaine prochaine. Et vous serez rattrapés facilement.
Ça n'en vaut pas la peine. Donc, le rapport est crédible et crédibilisé par tout le monde. Et en premier, c'est bailleur. Gis nga lii gars yi def, ñun mën nañ ko def. Mënoon nañ ne ah, 5 ans dafa gàtt. Ñu fàttali ko première alternance 7 ans la ñu amoon, deuxième 7 ans, ñun 5 ans la ñu am. Seen premier mandat 7 ans la woon, ñun 5 ans la ñu am. Mënoon nañ ne 5 ans dafa gàtt. Suñu bëggee Sénégal yi renouveler nous confiance, qu'est-ce qu'on va faire? Nañu nëbbu chiffres yi comme ñoom, nañu laam-laami affaire bi, daa di fexe ba naxanteeg bay ñu jox ñu xaalis bu bari, ñu tabax ñetti autoroute, juróomi immeuble, inauguré ay affaire, gars yi ne wiw Diomaye liggéey na. Mais ban impact la am ci économie ak lan la bàyyi fii ci bor ak ci déficit? Une institution comme la Cour des comptes ne peut pas faire l'expertise d'un rapport d'audit, accéder à tous les éléments et aller raconter des contre-vérités. N'eût été votre mandat de député ou votre immunité, vous auriez pu être convoqué pour ça. Parce que c'est une attente contre les... Oui, si vous voulez, vous considérez ça comme des menaces, parce que vous, vous devez être menacé. L'APR et tous ceux qui sont avec, vous devez être menacés. On vous a laissé trop de liberté.
Voilà, lii la olof naan ku dugg na, maanaam kii balu bopp lañ ko dóor. Xam naa ne moom bu fekkee dafa am tension boo moo tension ba yéeg na. Justice pour Abdou Karim Sall. Sama gars yi, lii laa bëggoon leen tegal ngeen dégg ko, ngeen xamee ko noonu.
Salaamaaleykum. Waa ma ne man nag tey ji moom damaa yéex a wax ci kii bi parce que man dama doon nelaw, man damaa tëdd rek daal di fukk nelaw ba jotumaa xam ne président Ousmane Sonko lépp lu mu wax, waaye jot naa ciy dégg daal mu doon dal paa bu mën a duul boobu rek, kooku doon wax ci Casamance naan dañ faa jàpp ay kii ak noonu. Président Ousmane Sonko ni nga ko tontoo noonu baax na, mais sama problème du loolu. Ñii ñëw nañu wala ñëw, ñii dañoo daw. Yéen a ñàkk jom, yéen ay doomeram. Te vous président Ousmane Sonko nekkul, ngeen nekk ci télé yeeg fu nekk ngeen dëj fa seen tuur yi naan président Ousmane nee na li ki nga suba ak jàmm. Maa ngi xaar ba benn kenn nekk ci télé yi rek di wër naan président Ousmane nee na wala président Ousmane nee na, dañuy yàq seen ndey. Yéen doomeeraam yi, président Ousmane Sonko ñëw na ensemble, doo leen toog ngeen déglu ko. Amadou moom ñëw na, dégg na la ma ko waxoon wala dégg ko. Man damaa tardé, dama doon nelaw di, mais dégg naa kiriku moom ñëwul. Kiriku bi nga xam ne dafa bëgg ensemble ba bëgg a demee ni ceebu jën, tey fan la dem? Boroo moom te dégg naa moom ñëw. Waaye ñi kon fan lañ dem? Ñan ñoo fa nekkoon? Dégg naa ne nag da doon wax ba mu yàgg. Doomi raam yi, yéen Ousmane Sonko boobu pour opposition la nekk, muy wax ngeen daw, mu ñëw nekk pouvoir, muy wax ngeen daw. Doo leen toog ngeen jàkkaarloog moom, toog leen ngeen jàkkaarloog sama waa ji. Ku jàkkaarloog moom dégg daali da kafu reewut, te lépp lu waa ji waaje wax ak li ngay wax, président Ousmane xam na ko, te boo ñëwee da lay tontu ñaw. Président Ousmane nii la rek, yow daal nii la, da leen dajale rek ba mat 10 nga ñuus seen ba ñu duul. Doomu saram ndey bi ngeen di daw, doomu xaj, doo leen toog jàkkaarloog moom.
Non, tey damaa jaaxle. Barke mam Cheikh, paa bi dootu ko defati. Xam ngeen ne Alassane jël na, mais paa bi moo jël kuuy. Non, kuuy yi tey yëpp ndeke di paa bi lim si yenu tey. Non, ku tedd ki xaw na koo rey. Ku tedd ki da koo wàcc teggi ko noonu ko ba paa bi mujj gi di xataraayu. Almaalik ni ko boo deful nànk police laay woo génne la. Non, ku tedd ki yow, c'est qu'est-ce qu'il y a? C'est quoi ça? Li ngay def sa naw lay yow tamit. Boo leen tiimee yow yaa mën a tontu kii, yow fu mu jàng tontu, yow foo jàng tontu yow mii ah moom lu waaye di mën a wax. Non, yow da ngaa waroon di def info, di dem si télé yi di débat gars yi. Sinon les gars yëpp daw débat yi léegi ñu baax. Il faut que kii ñu jël ko muy dem si télé yi. Sen TV moom war nga fa commencé dem duñu tontul ndax lii moom si tontu. Non, kii daal c'est pas normal lii quoi. Yow yaay non pas dootoo ko defati yow bii ay sama.
Sama waa ji koo dugg na de, ma ne ko koo dugg na de. Sonko war na sa mustaasi nag de, xuuf na la ba nga set wecc. Laa ilaha illallah. Nee na la yow laal nga ci 45 milliards yi armes yi, laalaat ci forêt classée bi, moo tax nga di mukk mel ni looy mu dugg première. Yow yaa ngi mel ni picc mu tawte fi mu ne nii fa nga toog. Kon yow sa muq muqaaral ji yëpp, kon fi mu ne yow yaa ngi ci la ilaha illallah. Sa wàll gi ñëw, yow xaaral sax paa bu dee bi nga doon.
Sall, nit day am tuuti ngor. Ci baat bi nga daanelee fa lay tàmbalee, mooy baatu njub. Ci kaw njub boobu nga convoqué, leeralal ñu ci oryx yi ñu la doon jiiñ, nga leeralal ñu ci contrat 45 milliards d'armement yi.
Nit day moytu di wax, surtout mag. Nga ne juróom benn bakkan wadd nañ Casamance, premier ministre weddi la weddi yu tooy xepp. Nit boo taxee ci perchoiru Assemblée nationale, war nga settantal li ngay wax di ko jox askan bi, comme nee nga askan bi ngay défendre, te bi ngeen fi toogee 12 ans lijjantiwu leen askan bi lu dul doon noos ci deretu askan bi. Si nga mag day moytu di fen. Baat yi rafetul, mais ci yéen ci kaw manipulation ngeen dëkk. Moo tax ngeen yaakaar que ne nit mën na commanditer ay rapport wala nit mën na manipuler Cour des comptes. Bokkuma yow dara, mais dama am gàcc ci biñ lay waas waas yu metti la premier ministre waas. Gàcc la ci képp ku lay seetaan sax dalay yërëm ngir gàcc. Mënoon nga épargner sa bopp xeetu gàcce yu mel noonu, nga def ni say morom, ñoom kiriw, ñoom iPhone Dubai, nga daw.
Gars yi, ziar naa leen. Gars yi, waa APR ñoo doon wax ni Ousmane Sonko dafa ragal a dem assemblée, Ousmane Sonko ñemewul dem assemblée jàkkaarloo ak député yi. Waa APR ñoo ko doon wax. Waaye tey Ousmane Sonko dafa dem assemblée, waa APR daw. Léegi kan moo ragal sa morom diggante waa APR ak Ousmane Sonko? Kan moo ragal sa morom? Ousmane Sonko dem na assemblée tey, waaye waa APR dañoo daw. Gars yi, caaxaan baaxul de, xam-xam du pexe. Sonko mooy ndaanaan dëgg. Booy dégg ndaanaan, booy dégg ndaanaan, Ousmane Sonko moo tax ñuy wax. Abdou Karim Sall, Thierno Alassane Sall, yéen xam naa ni Ousmane Sonko bu ñëwaatee assemblée, yéen doo leen ñëw, ndaxte li ngeen ñam doo leen ko dolli waat de. Te suma waa ji pros.
Ay père, yaay dugg si Ousmane Sonko mi le du doo ko defati nag. Nag tee nañ la de. Maa xàlla Sonko ñëpp wooy ko fi ni tege nga ne yaa koy engagé. Foo jëlee fit père? Yu doo ko defati. Pour ñëpp tay bi neex le woo sa de. Kii gay dala kenn ko songu laajte woo xanaa.
Bon xol ak soxor moo tax mënoo gis dëgg, mënoo wax dëgg. Da ngay humilier sa bopp, di contredire sa bopp. Soxor baaxul. Yow yaa ngi naan 11 mois yi fi nekk, il fallait commencer par éliminer des agences comme Macky Sall. Ba pare, la contradiction mooy éliminer des agences ak ñëw multiplier waat les agences. Loolu mooy des choix politiques et partisans. Nañ def lu nit ñi gis léegi léegi, am na njëriñ, amul njëriñ, c'est pas votre problème. C'est-à-dire que balaa ngaa supprimer ay agences, da ngay xool l'opportunité et l'impact de ces agences, def ay études ba xam ndax mën nañ boole ay agences, ndax dañ leen war a faire disparaître complètement. Moo lay tax ëllëg doo supprimer dara, ñëw saxalaat leneen wala yokkaat ci leneen, comme ni nga ko Macky Sall defee woon. Li mu wàññi ci agence, da ko tripler ci créé waat ay agence. Xamoo sax luy austérité. Réew bu ñëw ma, le premier ministre a bien expliqué en ce sens que bala le moment que ngay saytu li fi nekk, da nga fiy tege ni ay nit ñoo bokkal vision, ñu doxal kii bi le temps que ñu def étude yu war. Xam nga ne année bi ñu nekk, timing installation Assemblée nationale permettre ñuy ñëw ci ay yenn réformes yi wala ñuy jël budget bi di ko débattre ni ñu ko war a débattre. Yow xam nga ne en tant que ancien ministre, ancien directeur, xam nga ne li ëpp ci travaux yi, ça se fait en commission. Mooy il faut avoir de la bonne foi des fois aussi tamit. Mooy li mu la wax rek, des fois il faut savoir applaudir, du la wàññi dara. Le nihilisme baaxul. Lu ñëw baaxul, lu ñëw nga ne baaxul, même li baax sax da nga naan baaxul. Soxor la lay dégg, mais ça da lay ronger à l'intérieur. Yow, tu pouvais faire participer, tu devais participer à la reconstruction de ce pays. Am nga xam-xam, mais soxor moo la sonal. Kenn du ne amoo xam-xam, mais da nga soxor. Saay bàyyi leen seen iñaan bi, ngeen ñëw jàpp ci liggéey bi. Le pays a besoin de tous ses fils.
Booy opposé wu, da ngay opposé wu avec de la matière, mais pas faire du nihilisme. Lu ñëw baaxul. Mi ngi nii, dañ lay humilier waat. Ousmane Sonko, li mu waxoon ci fonds politique, baamtuwaat na ko, baamtuwaat ko. Bàyyi leen topp waxu waa mbedd bi, ces faux chroniqueurs et ces journalistes vendus. Gis nga, bu yàggee dootoo jar dara ci penc bi. Mooy ci loolu, boroom xam-xam nga, mais nag xam-xam lumière la bu la mënta niital fi ngay dem rek, xamal ne la sànku nga.
Gaay yi, billaay, ku tedd ki ku ko moytuwul moom, booy wax di wax ba jàkkaarloog moom. Non, Thierno tey xaw naa de. Thierno, ku tedd ki nee na ko: Thierno, delluwaatal nga seetaan la ma waxoon. Ku tedd ki nee na ko: Thierno, man musuma wax xaraam. Thierno nee na ko: delluwaatal vaar nga xoolaat la ma waxoon, nga déglu ko waat, boo paree ñëw wax. Beneen bi, Thierno, ku tedd ki ni ko: Thierno, mu ni ko naam, mu ni ko bu nee gongo del wax gongo. Thierno nee na ko bul critiquer, bul critiquer te nga bàyyi amalgame. Mu ne ku tedd ki lu waaye di critiquer di mën a wax ba jàkkaarloog moom, moom bu la ko duutee duutaat la ko rek, pare na si ba pare dem toogee nag. Gars yi du tàcc ka zëmbale du yuux. Non, kii daal man kii mooy kat moom tontu moom bakaak moom lu waaye di mën a wax ba jàkkaarloog moom, bu la ko nee duut. Non, assemblée gu toj, ku ko amul demal nga seetaani ko. Gars yi, ku tedd kaa ngi toj assemblée. Aco dem leen seetaani ko waaye tey Thierno doo du ko defati de. Xam naa dina dem page Twitter am bépp dina ko feesal.
Ñoom xam nañ li tax ñu daw, ñu ci bëri ñëwuñu. Bu ñu paree dem ci média yi di lappi lappi. Yéen, vous ne pouvez pas parler au nom, c'est-à-dire li ñuy def nii, ñëpp mën nañoo wax ba mu des yéen. Yéen da ngeen waroon raser les murs. Nga ñëw taxaw fii, auzu billahi mina sheytaan rajim, askan wi neen assemblée sax moo la may loolu. Ko kii nee nga yow da nga wax ci kàddu askan wi. Yow askan wi nag am na yu bari yu ñu lay laaj te layagoo ci. Bis boo ko dellooyee askan wi, defe naa yaa nekkoon ministre bi ñuy def le fameux contrat des 45 milliards de l'armement, tontoogoo ci. Yeneen yi duma ko tudd, ba ci forêt classée de Thiès bi tamit. Xam ngeen yéen mënu leen tey crédible ne da ngeen di défendre askan bi, ndax yéen a suuxatal réew mi ba mu ne tot. Yéen musu leen yéeg askan wi. Vous vous êtes enrichi, enrichi.
Salaamaaleykum les patriotes. Cheikh Issa Sall maintien. Gis nga, Serigne Touba ne woon na kër gi boo jëlee yar bi jël nga lépp, boo fi bàyyee yar bàyyi nga lépp. Gis nga, mag bu taxaw di wax nay am ay firnde, ay preuve, wala soit muy wax ci xam-xam. Gis nga père, li la dal nii tey lépp ñàkk yar rek moo la ko teg, mais heureusement ba mu sell mi xaw na yaru tuuti sax, mais maintien. Di jàllale benn message nag pour Cheikh Tidiane Dièye. Youssou Ndour baayam, dëkk bi ñu ko denc amul ndox, ndox amu fa. Dégg nga, pour message bi jàll, Youssou Ndour baayam, dëkk bi ñu ko denc fii Sénégal, xam nga côté Khombole la, xam nga dëkk ba amul ndox, amul ndox. Dimbali leen nu mu gën a gaawee, nu mu gën a gaawee, lillahi wa rasulihi, ngeen yóbbu fa ndox. Wasalaam.
Ngir Yàlla rek, su ngeen xëyee waxi Ousmane Sonko, bu leen ci yokk, bu leen ci wàññi. Enregistré na lépp, teg ko yéen média bi. Bu ngeen ci wàññee, yéen yóbbuwaat, soo ci yokkee, yéen yóbbuwaat. Bu leen ci yokk, bu leen ci wàññi. Guddi na.
Président Ousmane Sonko, ku ko yëpp da nga ko fekk ci yitte Sénégalais yi. Barki Alxuraanul Karim, may leen ko ay kër ci commentaire yi. Tey dafa jàpp Abdou Karim Sall, da koo noggatoo noggatu noggatu. Xam naa ne moom ay doomam bu ñu la déggee den la mere, barki yonent bi, parce que tey li nga ko tege diis.